Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nii nag, tëli bi ngeen di gis moo jëm Daaru Waxaab. Daaru Waxaab nag doon dëkk boo xamante ni ginnaaw boo génnee Belal rek da ngay daal di jëwali Daaru Waxaab. Daaru Waxaab nag, gis ngeen tëli bi, mooy dëkku Soxna Maymuna Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul, doomam Serigne Mouhamadul Mahfous Mbàkke nekk. Waaye gis ngeen tëli bi nii ngeen fii, tëli bu xonq bu ñuul kukk la woon, ñuul kukk la woon. Waaye gis ngeen ko léegi, mi ngi nii, biñ fi jalee xeer yi ngir bëgg koo defaraat ba léegi daanaka mi ngi nii. Tëli bi kenn xawatu fee mën a aw fi mu toll jëm Daaru Waxaab. Gis ngeen tëli ngeen jale xeer yi nga xam ne daa mel ni moom lañ waajaloon ngir bëgg ko fee def, waaye daanaka dara dara mi ngi nii. Tëli baa ngi nii, gis ngeen lii nag jàmbatoon nañ ko heure bii daaw, ñëwoon fi ngir waxoon ko, ngir wanoon ko état bu bees bi nga xam ne moo fi nekk. Waaye daa mel ni benn jéego wala dara loo xamante ni doxagul noonu ko fi am. Dëkk bu toll nii nag, koo xamante ni doomi Sëñ Tuubaa moo fi sañ di nekk fi di jigéen, nga xam ne xaarul kenn ci dëkk bi, def na fa ab forage boo xamante forage yàgg ya Senghor moo ko defoon, Abdou Diouf tamit moo fi defoon tëli bi. Waaye gis ngeen ne fi mu toll courant bi yëpp ñëw na fa. Ginnaaw bi la fa sëriñ bi def, sëriñ Modou Mahfous def fa jumaa joo xamante ni taaru la. Loolu it Sëñ Abdou Lahad moo ko digaloon, ne ko dama bëgg léegi nga def fi lu mel ni jumaa, ginnaaw soxna May def na fi léegi. Waaye nag ba léegi tëli baa ngi, gis nga mu nga toll, kenn mënu fee jaar ak lii nag. Dëgg-dëgg état bi am na ci responsabilité, ndax ay nit ñoo fa dëkk. Dëkk bu toll nii nag, ay jigéen defar ko, nekk fi di fi jaamu Yàlla, di fi liggéey. Fi ñu toll ñu ngi jëm nii ci tool boo xamante ni soxna May moo fa daan bay di ko jagleel Laylatul Xadar, tool boo xam ne dafa daan bay di ko jagleel Laylatul Xadar. Ca lan toll nii ngir war ko. Gis nga tëli nga lii dëgg-dëgg aw turu tëli la rek, waaye tëli nekkatu ci moom. Kon ñu ngi ci tàllal loxo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, di leen ñaanal bu ñu Yàlla defee ba nu defarwaat fi mu toll, ñu ñëw nag defar tëli. Ñu ngi ñaan Yàlla defar, jàppale leen ñu defaroo. Lii dox seen diggante bi nii xeetu saytaane la wala xeetu ñàkk a déggoo la, loolu Yàlla na leen ko Yàlla jàppale ba nu dellu siwaat, delloo si seeni xel, delloo siwaat tamit yaakaar bi nga xam ne nit ñi am na ko ci ñoom. Gis nga tëli bi, gis nga lii, te xam nga kooku tëli yàqu, tëli boo xamante ni daa ñuuloon ko. Diggante bi soriwul, kilomètre bu gàtt la, ay kilomètres yoo xamante ni dëgg dëgg bariwul. Boo génnee Belal fi mu toll nii, dëkk boo xam dëkku diine la, dëkku kilifa diine la, dëkk la boo xam doomi Sëñ Tuubaa moo fa nekkoon di jigéen. Gis nga tëli bi, gis nga lu ñuul li ngay seen, mu yaay seen ni. Gis nga tëli bi nii la meloon, doon tëli, waaye gis nga ko léegi sax daanaka oto yi dañuy wàcc tëli bi, ndax li ko waral mooy mënatuñ ci aw. Gis nga Daaru Waxaab di dëkk Soxna Maymuna Mbàkke Xaadim, di caatu Sëñ Tuubaa. Gis nga dañuy tegg sax, gis nga tëli bi, oto bi dañuy tegg tëli bi. Gis nga lii nag, jàpp naa ne foo wër ci Sénégal lu bare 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 nii la mel. Te ñii nekk ci dëkk yi nga xam ne ay dëkku àll la, ñoom it dëgg-dëgg dañ leen a war a bàyyi xel, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy ginnaaw ñoom ay dëkk la ñoo xam ne dañ fay sàmm seen diine, sàmm fa seen ngor. Gis ngeen ko fi mu toll, wàcc nañ ko arrangé, ndax parce que mënatunoo dem, mënta jaar fi mu toll, jaar nii moo ko gën a arrangé moom borom oto bi. Moo tax kon dëgg-dëgg jàpp naa ne gis nga fi mu toll, wàcc nañ tëli bi fi mu toll. Xanaa bu ndeweete ci tëli bi mooy yóbbu leen fa, incha Allah wanaat leen. Waaw mbokk yi, jërëjëf. Ñëwaat nañ ne ci tëli bi, dogaat nañ ko nii. Gis nga dama wàccoon tëli bi lu bari. Gis nga tëli bi nag ni mu mel. Lii mooy Daaru Waxaab. Gis nga tëli Daaru Waxaab bi. Xam nga lii moom kenn mënatu la daw ci tëli bi. Lii nag jàpp naa ne warugar la, wax di Yàlla, ñu defar ko, ndax dëkk bi dëkku Soxna Maymuna Mbàkke bintu Xaadim Rasuul.
Ay dëkk yu bari boo génnee Belal, Belal xam nga ne bi mu fi xamee ne Sëñ Abdou Lahad nekk na fi, fi la fi Soxna May nekk na li Daaru Waxaab, Sëñ Abdou Lahad di dem di ko fa fekki, moom it Soxna May di jóge Daaru Waxaab di ñëw di fekki soxna Sëñ Abdou Lahad bi. Waaye xam ngeen ni lii dëgg dëgg wax dëgg Yàlla war nañ koo defar, ndax ay nit ñoo fi dëkk fi fépp. Saam Yabal fi la nekkee, Badiane fi la nekkee. Oto yi daanaka duñ fi sawar sax di fi dikk. Oto yi ci boppam duñ fi sawar di fi dikk, ndax ku ci nekk mun na ne oto ci tëli bu baax rek la oto mën na daw, waaye tëli boo xamante ni baaxul. Foo xamante ni lii nag mooy intérêt boo xamante ni mboolem ñëpp ñoo ci bokk, ndax tey président bu soxla woon fii tey fan lay ñëw? Xam ngeen ne campagne am bi ñëwul fii, waaye teewul li war citoyen ñëw nañ ñoom ñu woteel ko, ndax parce que xam nañ ne ci réew mi lañ bokk. Kon réew mi bu ñu gisee comme jàpp ne te ñii seeni xob li muy néew néew ci ñi fal président ci lañ bokk. Kon loolu jàpp naa war nañ ko bàyyi xel. Te biñ koy fal yii rek a taxoon ñu fal ko, mu wàññi dund bi, defar yoon yi, indi courant bi, fexe ba njàng mi baax, hôpital fii xale yi sax ba ñuy jàng, bu ñu jàngee ba classe yi daanaka dañuy demaat ci yeneen i dëkk, ndax dootuñu mën a tee jàngati fi, seen niveau passé na. Loolu lépp nag sëñ bi fi nekk, sëñ Mouhamadou Mahfouz, daf cee sonn lool. Ba ci xool yi wane am na ci place yoo xam moo ko mottali sax, tabax ko ci xaalisu boppam. Loolu li muy wane rek, day wane rek koo xamante ni ab citoyen la bu nekk ci réew mi di def waru garab. Te lii Ablaye Wade nekkee jéemu ci dara, Macky Sall jéemu ci dara, ba ñu fi jógee. Yéen nag lii seen saas la pour ngeen defar ko. Daf mel ni dañ leen ko fee bàyyil defar ko. Yaakaar naa ne da ngeen ci am ñaari wenn xeer la woo xam ne ngeen ci am ñaari picc, mooy da ngeen ci defaral citoyen yi nga xam ne Sénégal la, ñëpp xam ne yéen a ko def. Waaye doomi Sëñ Tuubaa ji fi dëkkoon nag, looloo dana doon beneen sens, ndax xam naa ne fu mu mën a nekk moom dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ne mooy xelam ci la nekk, te dëkk boo xamante ni fa la jumaa defar ko ngir di fa jaamu Yàlla, mu doon dëkk boo xamante ni tamit dëkk la bu mu def tool boo xamante ci la daan liggéey la Sëñ Tuubaa, muy lépp lu mu am tool boo xam ne Laylatu Xadar lan ko tuddee. Te ku nekk xam na ne ku tudd Laylatu Xadar faaw nga tudd Soxna May fii ci réew mi ak ci bitim réew, fépp fu mu mën a doon rek nga tudd Soxna May. Li ko waral nag mooy itteem ak jëfam. Fii def na fi tool boo xamante ni tool boobu pour lépp lu fa ñore, buñ ci génnee ak Yàlla ji, li ci des dañ koy daal di jox mu ñëwaat ci jox ko ñi nga xam ne bu weer wi teroo ñuy jàng alxuraan, ñuy jàng alxuraan. Loola nag la ko sëñ Mouhamadou Mahfouz nekke woon, moom la nekk àndoon ko Soxna Bali ba tey moom moo la jiitu njaboot bi ànd ak ñëpp. Kon jàpp naa ne lii jaadu na ñu jéem koo defar. Lii nag li tax ñu leen koy wan, wanuñu leen ko gënul, xam nañ ne mënu leen a nekk fépp. Te it dëgg-dëgg yenn saa yi politiciens yi ñi leen war a nekkal fenn di leen wax, duñ leen wax la fa xew, dañ leen di nëbb la fa xew. Waaw, dañ leen di nëbb la fa xew. Kon nag jàpp naa ne lii ñu won leen ko nii ngeen gis ko, dana doon loo xamante ni dana leen amal njariñ ba ëllëg bu ngeen di def seen programme ak xam ne réew mi fi ngeen war a liggéey, di ngeen xam ne fii bokk na ci programme bi ñu war a defar. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp ci 2026 bi ñu jéem a bokk ci programme bi nga xam ne am nañ ko, budget bi ñuy woote, ñu jéem cee defaraale fii nga xam ne mooy Daaru Waxaab. Loolu nag ñu ngi leen ci tàllal loxo, ni ma ko waxoon léegi, premier ministre ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maa ngi ñaan Yàlla defar seen diggante, waaye li ñu wax léegi rek, seen diggante defaroo nanu defaraale tëli bi ak feneen fu mel nii ci Sénégal. Loolu ñu ngi leen koy kon incha Allah rabbi ñu bàyyiwaat leen rek, ñu ngi war ne teggiwaat nañ fi mu toll, wàccaat nañ ci suuf, bu ñu yëgaatee tëli bi mooy yéegaat indi leen la ko.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.